Bi ñàkk bakkanam ci fitna gi amoon fële ca stade Ngalandou Diouf ba ca Tëngéej. Ñu ne bokk na ci li faat xale boobule ay gaañu gaañu ci bopp bi, ci ginnaaw bi, waaye it ci hanche bi. Ñu jàpp it ni ñu ngi wëy ba léegi di déglu nit ñi. Ca Daara Jolof it am na ay nit yu am ay gaañu gaañu ak stade bu ñu yàq ginnaaw ab match. Préfet ba jël dogal foofu tamit ajandi nawetaan yi. Étudiant université Alioune Diop bu Bambey ñoom it dañoo xëy tey jile ci beneenu fitna di jàmmarloog takk der yi. Ba léegi dañoo bëgg yoon def liggéeyam ci seenub naataango boobule faatu ginnaaw ay fan ba mu amee ab intoxication alimentaire. Ñuy ñaawlu it session unique bi kilifa yi nekk ca kër jàngalekaay boobule jël. Ci njàng meeg njàngale bi ba léegi, SAEMS, CUSEMS ak CUSEMS authentique tey jile amal nañu ab débrayage. Ëllëg grève totale lay doon. Ñu ne gouvernement bi na respecté accord yi mu xaatimoon ak ñoom 2014 ak 2018. Bu ko moyul, syndicat yi dinañ banque seeni yoxo ci njàng mi, dara du dox ni ko syndicat dem beeg dikk bi defee woon. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi dinañ dalal Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru tàggat yaram. Trophée Association nationale presse sportive, Edouard Mendy moom moo jël trophée Jules François Bocandé, mu jiitu naka noonu Sadio Mané ak Ismaïla Sarr. Raayo boobule moom mooy sargal ki gën a xarañ ci footballeur sénégalais nekk ca biti réew. Ca Rufisque, certificat genre de mort bu xale bi faatu ca fitna ga amoon ca stade Ngalandou Diouf xam nañ ko. Moom xale bi tolloon ci 20 at dafa faatu ginnaaw ay gaañu gaañu ca bopp ba, ca ginnaaw ga, waaye it ci hanche yi. Lu ñeel wàllum enquête bi, ñu ngi wëyal ba léegi di déglu nit ñi, waaye jàppale ni boobu ba léegi amul benn nit bu ñu teg loxo ci loolu. Dinañ si dellu si waat ci ni mu gën a yaatoo ak suñu ndaw la ñu toogal foofu ca Tëngéej di Abdou Diouf Diagne. Fitna yu ni mel tamit am na fële ca Daara Jolof, waaye foofule bakken rotu fa. Préfet ba Latir Ndiaye génn na ab benn bataaxal ngir ajandi lépp lu ñeel nawetaan yi foofule. Naam sax liñ fa nemmeeku ci match demi-finale diggante Magadane ak ASC Dandelenol ak ay yàqu-yàqu yu bëree bëri la, lu ci mel ni stade ba ñu yàq ko, waaye tamit lakk benn néegu ñax. Am na nit yu ci am ay gaañu gaañu. Kilifa yi ngànk wàllum tàggat yaram foofule joxe nañu ay saafara ngir ñu fexe ba takkal fitna yi ci stade yi, ndax yëf yi dafa jéggi dayo. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Mouvement nawetaan dakkal nañ ko ci commune bu Daara Jolof. Préfet bu Linguère moo génne ab arrêté xamle ko. Ñaari équipe ñoo fa doon laale ba am ay gaañu gaañu yu métti.
Waaw, li xew Daara mooy dafa amoon benn demi-finale diggante ñaari équipe, muy Daande Leñol ak Magadane. Bi Daande Magadane moo gagné Daande Leñol par 1 but à 0. Bi match bi tasee, supporter Daande Leñol yi ñu jóg bëggoon a attaquer arbitre bi. Comme nag takk der ñoom dañ fa nekkoon pour aar kaaraange arbitre yi, ñoom ñu gàllankoor loolu. Donc si diggante boobu ñu am ay sànnente ay xeer. Malheureusement benn garde grenade lacrymogène dafa daanu si benn néegu ñax boo xam dafa nekkoon à côté, donc néegu ñax bi daal di lakk.
Major Omar Cissé di alkaati bu à la traité jàpp ne dañoo war a dakkal nawetaan te indi beneen façon mu jongante.
Njëriñam moo doon ñu ci vacances ñu dajale ay gone yu dëkk ci même dëkk pour ñu jongante dans la plus grande sportivité. État ci war a jóg nu mu gën a gaawee ba remplacer ko, parce que nawetaan léegi ëpp na doole ñi ko yor. Wax dëgg Yàlla, li ñu war a def mooy ñu dellu ca njëlbeen la nga xam ne état moo ko doon encadré, ministre de la Jeunesse sport di ko encadré, mooy sport UASSU, sport kii nu tudd, compétition scolaire et universitaire.
Njiital ODCAV moom di sàkku ci ñuy yëngu ci mouvement nawetaan ngir ñu gën a jox gëdd lii di aada, ndax daana tax ñuy ñaax askan wi ci xeeti violence yu ni mel.
Dañuy wax association sportive et culturelle. Boo gisee ONCAV bu ñu organiser phase, dañuy wax phase nationale et culturelle, sportive et culturelle la ñuy organiser. Mais peut-être au niveau de la base tey, ñun ñi nga xam ne ñooy zone yi ak ODCAV yi, am nañ jafe-jafe pour dëggal loolu, parce que équipe bi nawetaan yi ñoom ñoo bëggatul théâtre, ñoom ñoo bëggatul def activité culturelle. Lépp lu ñuy def mooy football rek la ñuy def. Kon loolu aussi gëm naa ne ñun ñëpp war nañ see góorgóorlu ba loolu nga xam ne moo doon théâtre ñu jéem ko indiwaat.
Ci commune bu Daara Jolof, lii di violence liñ koy faral di nemmeeku lu bari la, ndax fan yi ñu génn am na benn arbitre boo xam ne dañ ko dóor bañ koy toggal pepp ak diw.
Feneen it fu am fitna muy université Alioune Diop bu Bambey, étudiants yi doon jàmmarloo ci ak takk der yi. Bokk na ci li ñuy sàkku mooy seen naataango boobu le faatu ay bés ginnaaw ba mu amee intoxication alimentaire, yoon def ca liggéeyam. Waaye it session unique bi ñu taxawal la ñu ne na fa na deñ. Dañuy dem ca Bambey fekk ji fa Babacar Diouf. Babacar, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ñu dellu siwaat rek ci xibaar yi am foofule jamono ji.
Ngi jolli fu nekk. Étudiants yi ñu ngi lakk dëkk bi, ñu ngi lakk dëkk bi, parce que fi mu nekk nii danoo mer. Nee nañ tamit lépp loo xam ne nii xeex la dinañ ko def. Xëy saa suñu xëyatee nii lañ koy jàppee waa Bambey, di lakk dëkk bi, di lakk pneu, bloqué li nga xamante ni moom mooy tali bi. Du ñu nangooti nit jàng fi nga xamante ni moom mooy université Alioune Diop bu Bambey tant que solution amul ci seen i problème. Fi mu nekk nii nag dëkk bi dafa mel ni lépp a taxaw, dara doxatul. Policiers yi ñu ngi def lu nu mën, wante mënuñoo take téye ñi nga xam ne ñooy étudiants yi, parce que tamit ñoom seen lim tax takku na naam, indi nañu ay armes, mais ñi nga xam ne ñooy étudiants yi dañoo am seen stratégie yoo xam ne ni policiers yi nandaguñ ko. Dañuy génn ci koñ yi di dugg, di taal, di génn. Loolu nag police pour mu mën koo saytu dafay jafe. Loolu moo tax fi mu nekk nii situation bi tendre na, tendre boo xam ne ni kenn mënul nat fu mu yem. Fii nag xam naa ci kanam dinañ gën a xoolaat, parce que ñoom nee nañu woon dinañ taxaw bàyyi nit ñi ñuy dox seen dox, wante nee nañ saa yu ñu xëyatee nii lañ koy jàppee ñi nga xam ne waa Bambey ba ñu indi saafara ci seen i problème.
Jërëjëf Babacar Diouf. Dañuy waxaat ci njàng meek njàngale bi ba léegi, waaye bile yoon ci diggu doomu gi. Ñetti syndicat muy SAEMS, CUSEMS ak CUSEMS authentique dañoo àndandoo nekk ab say. Tey jile door nañu seenub xeex ci ab débrayage. Ëllëg grève totale lay doon. Ñu ne nag fii lekk gouvernement bu Sénégal respecté wul accord yi ñu signé woon 2014 ak 2018, du ñu teg ci suuf seen grève boobu. Dinañ dem sax ba jàng dootul amati ci réew mi. Dame Mbodj lañ ciy déglu, moo doon ganu Infos Matin ci micro Chérif Dia.
Ñetti kuréelu jàngalekat yi nga xam ne mooy CUSEMS ak SAEMS ak CUSEMS authentique dañu àndandoo def benn plan d'action boo xam ni dañu gis ni jàngalekat yi lépp li nga xam ne déggoo woon nañ ko ak nguur gi, nguur gi wàccoowul ak moom. Ñu gis ni kon depuis 2014 ñu ngi signé ak ñun ay accord, te li ñuy signé yëpp duñ ko doxal. Bi ci ëpp nag mooy ñu tiri li nga xam noonu la ñuy liggéey, noonu la ñuy fayee liggéeykatu nguur gi. Bu ko defee ñu jaarale lépp yoon, ku ci nekk li ci sa àq ak CLF ñu jox la ko. Transporteurs yi jàng nañ ci ni boo mbooloo mooy doole, ndaxte ñoom 10 kuréelu jàngal, 10 kuréelu syndicat ak ñeent lañ. Déggoowuñ ci lépp, waaye àndandoo nañ, xeexandoo ba tey ñu am ndam li nu am. Ñun nag kon xam nañ ni bu ñu boolee suñ doole, li nu bëgg mën nañ koo am ñun jàngalekat yi, ndaxte ñi ngi sant tool nii dañuy grève boo xam ne 2 fan la ñuy xàppati ci semaine bi, maanaam benn débrayage comme niñ koy defee nii tey ci bu 9 waxtu jotee. Suba nag du ñu faste xànc ak morom ma, duñ dox ci daara yu diggu doomu yeeg yu lalu yi. Waaye bu fekkente ne gouvernement bi daa continuer di tendeefal, bañ a ñëw addu ci lii nu wax pour mu li mu déggoo woon ak ñun mu doxal ko, ñun jàpp nañ ni danañ banque sunu loxo ci weer yi, ci semaine yi nu jëm. Bu ko defee ñu dakkal njàng meeg njàngale mi, bu ko defee nag ñu gën a taral xeex bi.
Loolu la syndicat yi yëngatu ci dem beeg dikk bi amaloon semaine bale weesu, maanaam toog liggéeyatuñu, ñu def ab taxaw seetlu fële ca gare routière bu Beaux Maraîchers. Naam sax askan wi sonnoon nañu ci, waaye ñoom tamit toog nañu 3 fan yoo xamante ne amuñu benn recette foofule. Direction générale ba moom moo ko xamale, te ci loolu la ñuy sukkandikoo ngir mën a doxal gare routière boobule. Suñuy correspondant yi nekk ca banlieue ba, Ndongo Ka ak Lay An, def nañu ab reportage foofu.
Gerewu 3 fan bu transport routier yi daal di am nag njeexital ci gafag ak direction générale bu gaaraasu Baux Maraîcher, ndax lu ëpp nag ci koppar yu dem nag ci gile kees daal di tukkee nag ci chauffeur si nga xamante ni ñooy daw ci transport interurbain bi.
3 fan yooyu yëpp daal dañu tëj gare bi sans rien, sans aucune activité. À chaque fois que nga ñëw jël sa file d'attente, ñëw ci sa rang. Boo déparé ku mel ni Thiès, am nga une redevance 700 francs ou 600 à payer suivant les distances daal. Problème mu courant baa ngi fi, problème mu ndox baa ngi fi, société Loxet bi moo yor nettoiement bi, sécurité bi, yooyu yëpp nag en fonction de cette redevance là moom la ñu dajale pour mën a nag gérer gare bi bu baax la.
Gaaraasu Baux Maraîcher ñu daal di koy ubbi nag ca atum 2014, waaye booba ak léegi guléet nag gerewu acteurs yi daal dee tax ba gafag ak direction générale bi nag daal dee wàcc bu baax a baax. Te boo xoolee nag liy dugg ci ay oto wala sax di génn nag ci bile barab, wane ni nag chauffeur si ñooy dundal nag lii di keesu Direction générale bi.
En temps normal daal dinañ am ba 700 sorties par jour. Fekkee jour événement yi la, tel que lu mel ni màggal, dinañ am ay 1500, tabaski, korité yooyu dina dem ba 1000, des fois jusqu'à 1300. Ci génn moom da ngay fay sa redevance.
Bu weesoo lii di gafagak direction générale bu garage Baux Maraîcher, lii di caisse cotisation bu regroupement des chauffeurs taxi urbain, gerew bi tamit daal dina koy laal.
Waaw, léeg-léeg mu am 20 000, léeg-léeg mu am 15 000. Boo tegee 3 jours yoo xam ne récolte woo dara, loolu pertement la. Ay bi su suñ kees si chauffeur yi moom lay dugg.
Kii di président bu parking des taxis urbains bu garage Baux Maraîcher moom tamit di dëggal lu ni mel.
Taxi bu xëy rek day dëgg 500 dugg ci biir. Parce que journée bi yëpp ci ngay liggéey nag. Loolu nag dañ ciy remercier directeur bi. Lu mu gàtt gàtt moom, lu mot 200 taxi dina fi dugg par jour. Ku fi yeb rek ak client rek, da nga am looy bàyyi ci regroupement bi. Dañ ko bàyyi ci compte bi, nga xam ne ku panne moteur rek, commission bi da lay jëndal moteur, nga koy fay ndànk nag ba muy mat.
Dem ak dikk bi nga xamante ni doon nañ ko aaye nag ci diggante ay région ci jamono ji nga xamante ni ci la mbas mi nag doon wulee ñaay, ci boobu rek la direction générale bu garage Baux Maraîcher mës a gis nag ay keesam daal day wàcc nag bay bëgg a laal suuf, ci la uute ak gerew bi nga xamante ni moo fi mujjee am.
Jërëjëf Ndongo Ka. Fële ca Kolda la ñu jëm ak liggéeykatu Sodefitex. Li ñu bëgg mooy état bu Sénégal fay leen 8 milliards yi mu leen amal, te lànk nañu kandaare ne du ñu tëj usines yi. Mu di ay dogal yu ñu jël ak yeneen ci ab assemblée générale bu ñu doon amal foofule ca biir usine ba ca boppam. Kolda, Abdoulaye Diallo.
8 milliards mooy koppar yi nguur gi amel Sodefitex. Liggéeykat ya ca boobe société ñooy bañ nguur gi tëj seeni usine.
Direction générale moo ñu woo pour xamal ñu situation financière Sodefitex. Mu xamal ñu franchement que situation Sodefitex dafa catastrophique. Aujourd'hui, lu mu munoon subventionné par rapport à certaines choses, mënatu ko, parce que aujourd'hui sa trésorerie bi dafa xaw a demee boor. Te usines yi suñu tëjee, ay milliers, milliers, milliers d'emplois mooy dem. Donc ñun lu ñu ñaan Macky Sall ci gàttan, vraiment mu jàppale ñu, mu remboursé ñu suñu 8 milliards yi, mu jàppale ñu vraiment accompagner Sodefitex.
Collègue am bu CNTS Abdoulaye Ndiaye mooy dëggal kaddu yooyu.
Xam ni waa Sodefitex sénégalais lañ comme ñeneen ñi. Nañu xam ni du Sénégal, dañoo am ay jafe-jafe, dañu nekk situation. Kon la ñu warloog ñoom nañ ko def, ndax ñoom ñu gis seen bopp ci liggéey bi. Ndax lii nag lu su dakkulee, lii raam si ñag bi la jëm. Li ñu yore yëpp mi ngi toll si 7 milliards 900 et quelques. Donc kon bu ñu ko joxee, Sodefitex yi ni muy nekkee si jafe-jafe dina si jóge, parce que jafe-jafe rek moo tax tey mu xalaat ni bu fekkee loolu mënu ma ko jot, usine Kolda dinaa ko wàññi, dinaa wàññi usine Kédougou, dinaa wàññi yenn affaire. Donc ngir lan? Ngir jafe-jafe boobu.
Ñuy sàkku ci njiitu réew mi ngir mu indi saafara ci seeni jafe-jafe.
Ñi ngi yëgal ki nga xam ne mooy président de la République di Macky Sall, yëgal ko ki nga xam mooy ministre de l' agriculture, ki nga xam mooy ministre de l' industrie, ak ñi nga xam ñooy finance ak autorités yi nekk biir Kolda ak Sénégal yëpp, ñu xam ne Sodefitex fi mu toll nii ñu ngi koy seetaan, te bu ñu ko seetaanee si tëj la jëm. Te bu tëjee nag, ñin liggéey foofu di ay père de famille, ci chômage lañ jëm. Te yaakaar naa nag loolu méngoowul ak politique bi nga xam ne moom la gouvernement bi tëral.
Ak ni mbéyum witeen bi wàññeekoo, Sodefitex doxatul comme ni woon bu njëkk ba.
Dañoo mer bay futu, ndax dañoo ne kilifa yi ngànk mairie bi daf leen yore lu toll ci 44 millions ci sunu xaalis. Ndax dañuy fàttali Talla Sylla ni ba mbas mi gënee tar dafa ñëw ca ñoom, commandé fa ay masque lu toll ci 250 000. Boobu ba léegi nag ñuy topp ci ginnaawam ngir mu fay leen seenub xaalis. Ñoom association tailleur yi ñu ngi doon amal ab toogaanu ñaxtu foofule. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tir ñoo ñu teewal ca Thiès.
Lu ci 250 000 masque ak 50 la Talla Sylla sasoon tailleur yi nekk fii ci diwaanu Thiès ngir ñu defar ko. Waroon leen jox lu toll ci 102 million. Waaye nag kuréel gi ëmb tailleur nekk fii ci Thiès nee nañ de li ñu diggante woon defuñu ko, ndaxte xaaj bi rekk lañ leen jox.
Wax nañ ko, waxati ko, muy masque yi nga xam ni am na 18 mois Talla Sylla fayu ko. Te foog naa ni dëkk bi fi mu toll nii, bientôt 2 mois, le 23 ñu jëm élection, war a tànn suñu maire. Kon heure bi ci leneen la ñu waroon fekk, mais waruñu woon fekk ci lii. Te ku xeeb artisan mu ngi mel ni nga xeeb xorom ci cin. Masque yi, ku ne xam na ni coono bu nekk lañ ci jànkoonteel. Dañu ameel ay nit. Ku mel ni man, dem naa ba sama entreprise ñimeetuma fa toog, sama cinq tailleur liggéeyatuñu. Bi masque yi passé, am naa jafe-jafe fay courant. Li may wax nag Talla Sylla mooy Na dabuwaat artisan yi. Mënta am Thiès lu ëpp artisan yi. 72 heures yi lañ yi nga xam ni moom lañ ko may. Fexe régler problème bi, ñu jàll ci leneen.
Tailleur yi Thiès nag nee nañ daal noppi nañu tey jii, bu fekkee ne nag kii di maire ab Thiès di Talla Sylla joxu leen nag koppar yi nga xamante ne moom la warloog ñoom, bis bu campagne électorale bu ubbee daañu ko lalal ay ndëgg sërëx.
Suñ ñu fayul suñu xaalis, lépp lu ñu seen ci dëkk bi nañu xam ni ñun la.
Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo wër Talla Sylla, bokk nag ci staff bi, bi ñu jokkoo ak ñoom nee nañ mbir mi dégg nañ ko, waaye nag ci ay waxtu yu néew daañu génn ñoom it joxe leeral ci mbir mi.
Ñu desandi ca Thiès, cadre national pêche artisanale mi nekk ab tournée ci kër diine yi nekk fii ci réewum Sénégal. Ñoom li ñu jàpp nag, ñoom mool yi ak mareyeurs yi, mooy jën daanaka amatul ci réew mi, te li ko waral mooy bateau yi bàyyeeko bi ci réew ñëw ci sunuy waax, lépp lu fi nekk ñu jël ko. Ñu yëkkati kàddu yooyu le ci kanamu xalif général des Tidianes. Dañ ci déglu ko yore seen kàddu ci micro Cheikh Anta Diop ak Seylatia.
Ñëw doon waxtaan si ak moom ci jafe-jafe yi nga xamante ne napp gi fi ñu toll nii mi ngi jànkoonteeg moom. Tey jafe-jafe bi benn la ci Sénégal, mooy géej gi amatul jën. Géej gi amatul jën, te jën yi ku ne xam ne li fi ñëw mu néew ko bari, pour jot ci jafe na, mais tamit jën cher na, surtout rawatina jënu kaw ndox bi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñooy askan bi nga xamante xañ na ndax suñu doole bariwut, moom lañ daan dundee di ko soppi. Tey jën boobu tey ñëpp xam nañ ne jën boobu tey mi ngi wàññeeku. Gaal yi looce yi nga xamante ne mooy dem muy napp ko ndaw gi di dem ci biir géej gi, xam nañ lim bi, mais bateau de pêche yi tey yi ne ci biir géej gi di jaabaa jóge, kenn xamul limam. Bu teyee di ñu ne la tey nombre bii la, bu subaa ñu ne la lim bii la. Donc bateau yooyu tey dafa jaadu tey ñu war mën a xam lim bi nga xamante ne mooy bateau yi ne ci biir géej gi, ak ban xeetu licence la ñu am, ak ban xeetu jën la ñuy napp ci biir géej gi. Ndax jënu kaw ndox wi moom tey, ñun ñi nga xam ne ñooy cadre de concertation bi, li ñu gëm mooy que jënu kaw ndox woowu tey dafa manqué. Te tey ñuy sàkku à ce que kilifa gi, son excellence monsieur Macky Sall, à ce que mu daje ak ñun ñi nga xam ne ñoo napp nekk ci napp ak cosaan gi, suñuy jafe-jafe ñu gën cee waxtaan. Ndax kenn umpale wul ne waxoon na fi ne dinañ def conseil présidentiel, boobu ba tey ñu di ko xaar, te boobu ba tey amuñu ci lenn loo xamante xamuñu lan moo tax loolu amul. Beneen bi ci des mooy que jafe-jafe yi bu yàgg ba tey ñu ngi toog ak suñu ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu napp gi, boobu ba tey benn wax bi rek moo fi nekk ba tey, amul changement, amul coppite. Donc ñu doon sàkku ci Macky Sall, à chaque fois suñu bindaan wax wala ñu yëngatu daan nañu tontu, mooy que mu daje ak ñun napp gu ndaw gi, ñu xool lan mooy jafe-jafe yi, ñu xool nu ñu àndandoo ak moom ñu saafara ko.
Doon Diaba Diop moom moo yore kàddu mool yeeg mareyeur yi nekk ci pêche artisanale bi ca Sédhiou. Moom gouverneur ba di Pape Demba Diallo mu ngay ñaxtu ca mairie ba ak la fa xew, rawatina ci ay terrain yoo xamante ni kenn dëkku fa ci digg dëkk ba. Terrain yooyu la daanaka ay jaan ak ay xaj ak lu ni mel ak ay mbalit képp lañ fay tuur. Moom gouverneur bi, ñu déglu ko, Pape Demba Diallo, ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
20 at liggéeyuñu ko, ñu nanguwaat ko ci ñoom, joxaat ko ñeneen, ñooñu toogaat 20 at liggéeyuñ ko. Donc loolu tey ji bu fekkee dañu bëgg xeex pour set am foofu, nga xam ne ay ñax a fa nekk, ay reptile moo fa nekk, maanaam ay jaan ak leneen ak leneen ci biir dëkk bi, loolu mairie war na mën a jël matukaayam. Ñi nga xam ne jox nañ leen, amuñu possibilité defar, ñu jëlaat ko ci ñoom, jox ko ñeneen ñi nga xam ne am nañu possibilité defar. Parce que nag mënuñu di dañuy xeex set ba pare bëgg dëkk ak terrain yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi te dara nekku fa. Boobaa loolu dafay metti, parce que tey jii lu ñu dàq mën na dugg foofu, te it famille yi ñoo fa nekk, te jaan neexul a dëkkal. Donc loolu war nañu xeex loolu. Kon nag ñu ñaax mairie bi ñu def liggéey boobu. Naam, bi ñu saytoo, gis nañu lu ëpp 200 terrain yu nga xam ni kenn occupé wu ko, mu ngi ci biir dëkk bi. Kon nag tey war nañu mën a xool seeni borom, ñu ñaax leen, même bu fekkee ne mënuñu tabax, ñu clôturer ko boog. Au moins dana tax dëkk bi set bi en tout cas gën a am. Que ni à partir de tey ji, weer wu nekk dinañu mobiliser wu pour daal gën a setal suñu dëkk.
Omar Gueye ñëwoon ci.
Territorial moom mu nga woon fële ca Gaye, ca région bu Saint-Louis, fu soriwul dara Mauritanie. Ca foofu daal dina fay inauguré ay jumtukaay yu bëree bëri mu ñeel programme bi fi état bu Sénégal taxawal ngir gën a tas politique publique yi, rawatina ci yeneen diwaan yi. Moom nee na lu toll ci 352 milliards dinañ ko génne ngir PACASEN rural foofu ca Ndar. Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Omar Gueye ñëwoon ci gaay yi dëkk Seydi Hadji Malick bi, daal di inauguré marché ak poste de santé yi nga xamante ni taxawal nañ ko fii nag. Daal nay rafetlu liggéey bi nga xamante ni nguur gi sumba na ko. Mu jàpp ni koppar yi nga xamante ni ñu koy dugal jëm ci wàllu soqali gox-goxaat yi ma ngay yokk at bu jot.
Fonds de dotation de la décentralisation.
Fonds de dotation yi jëm ci wàllu décentralisation bi, jàppale ni mu ngi woon ci 16 ci milliards, léegi mi ngi ci 27 ci ay milliards. Fonds équipement yi itam naka noonu, 12 ci ay milliards la woon, mi ngi ci 33 ci milliards. Kon nguur gi rek li ko gën a soxal mooy fexe soqali gox-goxaat yi. Kon gaaye tey bu ñu fi amalee lii, day nekk loo xamante ni liggéey bu rafet la.
La seule.
Ci ndaje bu nu mel nag, daan nay rafetlu liggéey bi dox ci commune yi nekk ci diwaan bile, ndaxte ñoom seen i biir dañuy dimbalante.
Nous vous y encourageons.
Commune yu bare mën nañu jàpp ci nguur gi, ndax du leen bàyyi mukk, da leen jàppale ngir mën a yokk seeni dund. Moo tax sax intercommunalité bi am fii, ñun dañ koy rafetlu.
Je voudrais vous dire également que.
Ci kàddu maire bu Gaaya, liggéey bi nga xamante ni nguur gi sumb na ko dina gën a mën a tax lu jëm ci wàllu commune yi nokki. Ci gis-gisam, lii rek moo mën a soqali réewum Sénégal.
Kon vision bu ñu am, ñu ngi commencé aborder un virage beaucoup plus économique, maanaam perspective am na te président Macky Sall créé nañu ay bunt. CLVA baa ngi fi redorer la dignité d'une commune au Sénégal, les attributs de la République, parce qu'on est un démembrement de l'État.
Moom Omar Gueye xam ne ni yeneen communes yi nga xamante ne amaguñu ndimbal lu ñu mel ci PACASEN rural bi daanu jot seen wàll. Nee nag lu toll ci 352 ci ay milliards daañu ko dugal fii ak 2 at ci yenn ci gox goxaat yi.
Ñu des foofule ca bët gànnaaru réew mi ak ay élèves yu nekk fële ca commune bu Ogo. Fan yëpp ñu ngi laaj ay table banc yu doy. Ministre bi ñu dénk wàllum yoon moom am na kàddu yum ci yëkkati. Foofee la bàyyeekoo moom maître Malick Sall. Nee na ginnaaw wala sax ginnaaw ba muy jox ay soxna foofule ay machine walukaay ngir ñu gën a ngir boog jàppale leen ci seenub liggéey, moom it daanaka àdduna ci loolu le. Dañuy dem ba Matam fekk ji fa Ali Bandel Ñang.
Mu doon ab commune bu gën a rëy ci département bu Matam, fa nga xamante ni kii yore wàllum électrification ci kër gi di Senelec di Jibi Dieng, moom amal na rentrée am gannaaw biñ ko investir ci liste Ànd Soxali Sunu Gox.
Occasion donc pour remercier tout le monde pour les sacrifices fournis pour se retrouver.
Mbégte gu rëy laa amee jiite bokk ci ab liste boo xam ni ay gor ñoo jóg taxaw ni dañuy soppi xar kanamu commune bi. Kër réewul commune Nabadji bokk na ci commune yu gën a mag.
Di jéggalu ci njumte boobule, du élément boobule du ñàkk dinañ ci ànd ak Ali Bandel ñoo ci yeneen jotaayu xibaar. Lenn lu ñu dab léegi mu di dañoo ne benn waay moom moo xaru fële ca croisement Kër Massar. Ñu ne nag dafa jël buum takk ci baatam, takk ko ci ab garab. Waa gendarmerie ñu ngi foofu sax jamono ji ngir def constat bi, ubbi ci ab enquête. Léegi léegi dañuy dalal Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru tàggat yaram yi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Naata Mbaye.
Xibaar yi dañ koy dooree ak.
Ak football. Trophée ANPS, Edouard Mendy moom nag moom moo gagné trophée Jules François Bocandé, am ci wàllu poñ lu toll ci 321. Mi ngi jiitu Sadio Mané mi am 99. Daanaka mën nañu wax ni ab plébiscite la, ndax journalistes yi ñoom ñoo voté, journaliste yu bokk ci ANPS. Ismaïla Sarr moom moo ñëw ci ñetteelu place bi, am 61 points. Kon Edouard Mendy mi nga xamee ni jamono ji ñu bari ñu koy xaar ci Ballon d'Or bu Afrique, fi mu nekk nii daal gagné ne bu Sénégal. Ci ñu fàttali rek ni trophée boobu dafay récompenser meilleur joueur au Sénégal buy évoluer ci championnat étranger yi ca bitim réew. Ba léegi dañuy des ci trophée ANPS boobu, trophée Ibrahima Koulibaly boobu nag meilleur joueur championnat local bi moom lay célébrer. Ki ko gagné nag muy Jean-Louis Barthélémy Diouf, nekk ca Génération Foot. Moom nag Jean-Louis Barthélémy bi mooy ñaareelu yoon mu koy gagné. Daaw sax nekkoon meilleur buteur championnat bu Sénégal. Équipe nationale bu beach soccer nag ñoom lañu récompensé comme meilleur sportif de l'année, ndaxte demoon nañ ci Coupe du monde ba jeexalee ko ci ñeenteelu place bi. Ci wàllu bëre, lutte sans frappe, ki ñuy woowee Doudou Sané nekk écurie Tay Shinger moom la ñu tabb fal ko mu nekk meilleur lutteur de l'année. Voilà naata lii la ñu mënoon a wax ci trophée ANPS yi nga xamee ni tey jii la ñu ko doon amal fële ci 2STV.
Vote yi nag noonu la demee. Du ñàkk ñu delluwaat ci. Ba léegi dañuy des ci wàllu football ak Ligue des champions, nga xamee ni dinañu amal dernière journée bi tey jii. Match bi ñëpp di xaar nag naraam ci diggante Barcelone ak Bayern. Bayern de Munich di recevoir Barcelone bi nga xamee ni dafa war a gagner su bëggee yaakaar qualifié. Beneen ndaje bi di am ci diggante Benfica ak Dynamo de Kiev. Benn doomu Sénégal nag boo xamee ni match yi concerné na ko, muy Villarreal bu Boulaye Dia. Ñoom dañuy dem fële ca Bergame dajeek Atalanta. Benn poñ nag la ñu soxla ñoom Villarreal pour qualifier ci huitième de finale du Ligue des champions. Ñu jeexalee ko ak football. Génnub àdduna Lamine Dieng moom nag jébal nañu ko boromam démb la woon ca sëkk yu Yoff fii ci Sénégal. Nag ñenn ci observateurs yi nga xamee ni yàgg nañ di ko seetaan, ñi ngi jooy football bu rafet boo xamee ni daal nañ ko gisee woon ci moom, xamee woon ko ci moom ak équipe yi nga xamee ni moom la doon entraîner. Dañ ciy teewlu reportage bu Mamadou Ndiaye.
Football lool, daanaka àddinaam la woon. Mu fonkoon ko it tamit. Moom Lamine Dieng mi nga xamante ni football bu rafet daf ko fonkoon lool, dem ba daf ko doon fësal ci bépp équipe bu mu mës a jaar.
Pour man, c'était vraiment un philosophe du jeu, ndax kenn daanul dem seetaani équipe am vraiment di fa jóge ak naan ma war vraiment match bi neexul, ndax da doon koo xam ne loolu la doon prôné di ko jëfee. Ñu dóor ko wala ñu ñàkk koo dóor, équipe am da doon neex seetaan. Donc day genre kii yi nga xam ne entraîneur yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla daan nañ def vraiment lu rëy ci football bi.
Ni mu bëggee woon, xamee woon ko it football nekkoon na mujj gi ab séance ci moom, waaye tax na ba képp koo xamante ni naataangoom la woon daf la doon inspiré.
Bi ma waree dem Tchad, moom laa dem seeti, waxtaan ceeg moom. Identité boobu mu amoon, dañ ci discuter lu bari. Waaw, ba mu jox ma ay documents yoo xam ni ba léegi moom lay utiliser. Façon bi nga xam ni moom lay football loo équipe am, moom lay def. Kon gëm naa ni bu dee identité de jeu rek, Lamine amul morom.
Tey mu dëddu won gannaaw football. Football ñàkk koo xamante ni yàgg na koo teewal fu ne, waaye football yi tamit dina jooy koo xamante ni mës na ko teewal fu ne ci àddina.
Voilà, jërëjëf Mamadou Ndiaye. Soxna Nathalie moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo. Dañuy jàll ci ponk bu mujj li yëglekaay yi xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Antoine Félix Abdoulaye Diome daaj na démb ci Assemblée nationale lu mburu dajul ci fuur. Journal lay fo nañu moom ministre intérieur ba ñu koy wooteel budget, député yi fare ci kujje politique gi may ñu ko fu mu yekk ak nàkkam. Alde alde nañu ko ba seen xol sedd. Député Déthié Fall moo ko ne sak cuune ak sa waye di ci wàllu politique moo dugal réewum Sénégal ci tension gi mu nekke ci fan yi di ñëw ak ci élection locale yi ñu jëm. Lu xew ci réew mi rek na nga xam ne yaa ko waral. Mu ne ko li ñu doon xaar ci yow moo di nga tëddee njaaxaanaay, boole ñëpp yamale en tant que ministre de la République, waaye gis nañu ne nekkoo fi dara lu dul dina si pexe guddeeg bëccëg ngir mën a éliminer liste yi jóge ci opposition bi. Député bi di Déthié Fall daaneel beneenub député di Aïda Mbodj jël ne ko ñun xam nañu ne administration territoriale bi lu ñu def rek yaa leen ko sant, liste yi ñuy accepté ak yi ñuy rejeté yaa leen koy wax, te tegoo ko fenn lu dul ci sa intérêt bopp. Cheikh Mbacké Bara Dolly dollil ko ci ne yow Antoine Diome doyotooñu, wóolootuñ la, ndax ñun ñëpp a seetlu ne yaay loxo bi Macky Sall di sànki opposition bi. Opposition bi seeni député la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne dal nañu ci kaw Antoine Diome démb ci Assemblée nationale ba assemblée ba di riir. Journal bi teg ci tegal ñu ci xëtamu njëkk kàddu ya ko fa Déthié Fall samañ. Député Abdou Mbow moom it dellu leen ko samañ ba mu saf sàpp. Mi ngi wax ci la Sénégal ne yëkkati ay kàddu yu tegginewul di ko teg ci ministre de la République jekkul, jaaduwul te c'est lâche. Suur soo nañu Aïda Mbodj ak Déthié Fall lu ne yàkk nañu ko Antoine Félix Diome démb, waaye li wax ji di bari bari ak la muy rëy rëy saa Khombole di Antoine Diome yëgalu ko yaramam. Antoine imperturbable. Journal Les Échos nañu moom kay dalee na wan carrément ne li ma doon mat naa ko sëkk. Nee na leen ñi bëgg a jafandu tey jii ci décision yu cour d'appel yi ñoo fi taxawoon doon ŋàññ ak xarab justice su Sénégal ni muy doxee, fu ne ñu taxaw fay ngal-ngali naan justice réew mi dañu ko instrumentaliser. Nee na leen it du caagi ne cour d'appel yi jox na ñenn ñi dëgg que préfet yeeg sous préfet yi dañoo war a jëlaat fi saa si liste yi ñu génne woon. Loi bi waxul loole. Sud Quotidien wax ñu ne coow li am ci liste candidature yi ñu rejeté ak administration territoriale gi yóbbu yëf yi ca cassation, coow la teere na ci Assemblée nationale. Démb bi ñuy woote budget bu ministère intérieur, règlement de compte moo amoon ci pénc ma ci diggante Antoine Diome ak député yi opposition bi. Opposant yi ci réew mi, kenn ca mu di Alaaji Malick Gakou, borom grand parti, moo xëy nga dajoo xët mu njëkk L'Observateur ca yemu fa wax moom Malick Gakou bokk na ci li mu ne partem di Grand Parti musuta doon te du mësa doon parti bi yóbbaale ma. Ma yóbbu leen ci journal Le Témoin. Nopp dalooti na, ubbil yéenekaay bi. Journal bi mi ngi ñuy wax ne ay fana ngi ay ministre yu nekk ci gouvernement bi, li ñuy fexe moo di véhicule de fonction yi leen état bi jox, état bi jaayaat leen ko. Te li ñu bëgg a jënde oto yi na la ko Yàlla nëbbu, ndax véhicule de fonction yi ñu leen jox ñoom ministre yi di ay 4x4 ak i 8x8 yii ñi ngi jar 50 millions, ya ca des di jar 100 millions. Bu ca nekk ñoom nee nañu 5 millions la ñu ko bëgg a jënde. Fa ñu sukkandiku ba bëgg ñu wanteer leen wata yi, nee nañu mooy li ñu jot a frais ci wata yi, mu di assurance bi, di carburant beeg entretien yaak réparation ya, xaalis bu bari la ñu ci dépensé. Li dépassé journal Tribune mooy réewum Sénégal ak ni fi fitna ji mel léegi, fitna fépp, violence partout. Noonu la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne arène yaa ngi mel ne tooli xare, stade yi ñu dëkkee leen a caxat-caxate, université yeeg lycée yi bëgg akima fitna ji ñoom it. Sénégal mel ne fu ñu suy poobar, bailleur yi poobaru ci kaw askan wi ci wàllu luyaas bi. Réew mi Quotidien nee nañu xam ne kilifay réew mi di état bi ñoo ngi ci seen kaw. Ci suufu journal Réew mi Quotidien ba tey, mbir mu yéeme nga fa ca Crédit Mutuel du Sénégal ba ca Sam la ñuy tuumaal benn caissière ne dafa détourné lu toll ci 40 millions. Ndaw sa nag nee na teyu ko, ndax benn Camerounais moo fa ñëw gëlëmal ko ba mu tibb ca kees ga 40 millions jox ko mu dem. Ñu demaat ci xët mu njëkk L'Observateur, fekkaat fa leneen, benn directeur d'école bu ñuy tuumaal ne dafa violé benn élève bu jigéen boo xam ne mineur la. Yéenekaay bi nañu bi ñu koy àtte démb ca chambre criminelle bu tribunalu Mbàkke, fa la waxee juge yi ne moom mënut a violé kenn ndax du góor, maanaam ci gàttal dafa yomb.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant ko ak yéen ñi àndoon ak ñun. Yeneen xibaar à partir de 19h incha Allah ak rédaction bi. Léegi dañuy bàyyi Pape Cheikh mu eggali Midi Plus. Pape Cheikh.
Voilà.
Merci.
Joxaat naa la xol bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax naata. Dig daje bi wax nga ko léegi nii. Sinon fàttaliwaat téléspectateurs yi ak internautes yi que xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.